Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay
Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko ndax fu ma toll di
RFM 94.0.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, ñoom Aziz ak Abdoulaye Aydara yëpp kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar, di kontaan ci yéen. Jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Xam naa ne RFM mu ngi ci biir Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm. Sànq gis naa la ngay déglu générique bu xalaas bi di yëngal bopp. Danaa la ci wax lu kenn xamul.
Mooy?
Biñ créé xalaas, damaa toog ak Ablaye Diop ne ko dañu am émission buy def lii, buy wax ci lii, buy demee nii. Waaye wuñ koy booleel lañ bëgg. Moo génnee bi.
Moo génne bi.
Moo génnee bi.
Nitu démb la.
Nitu démb bi mu ànd ak moom. Jig ñu teg également. Te nag way wi nag li ci nekk nag, am na ñoo xamante ne jii nee nañ ma ñoom xalaas buy commencé du ñu bëgg ñu dagg way bi, dañu bëgg di ko déglu ba mu jeex. Ndax li ci coon sekk wax, way weeg ni mu neexee, fa mu leen di yóbbu, yi ci nekk bari.
Est-ce que xam nga image ak adresse ay son yi da koy def? Parce que tey da ngay dem ba booy animé, boo tegee son bi, kenn rek ku lay déglu mën na ne waaw, yow de yaa ngi mel ni ku nekk xalaas.
Waaw kay.
Dafa dem son bi ba ñu dem ba
Mais même mooy Youssou Ndour boobu ngay teg dëgg dëggantaan bi, générique bi, fu ma ko mën di dégg.
Dëgg la.
Concert.
Sa xel day Image la.
fu ma ko mën di dégg, sama xel day dem ci Day dem ci kii.
Image la.
Day dem ci en tout cas Loolu maa la jox information comme maa ne la woon ancien sapeur.
C'est important, c'est important. Jaajëf ancien sapeur bi, ñu ngi kontaan ci yow.
Mayoo ko ci jàmm. Maa la jox boobu information
Ñu ngi kontaan ci yow ancien sapeur bi, ancien sapeur bi, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Paas, noo def?
Jaajëf sama waa ji.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu l'homme fort de Ngabou, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ndiaye, yaa ngi dugg ci TikTok par yenn saa yi di ngay dégg fan yi moom yéen a fay seef moom, yéen ñi sant Ndiaye.
Waaw, luñ defati?
Femme bi naan bonjour Ndiaye.
Loolu la ma kii di nuyoo chaque jour.
Non, bonjour Ndiaye. Non, loolu moom dama koy laal mbaa nànk. Femme bi dañ ko takk mu sëy ci kër gi, di sëy ak borom këram. Heure bu xëyee ba ngoon jot, waa ji bu wàccee ñëw yegg si, mu laal ko facture bi li mu def ci kër gi yëpp, waa ji da koy fay. Bi ma xëyee fomp naa.
Fóot beeg bale beeg yëpp kay.
Fomp 3000 la. Bi may bale sànq sama ndigil nee na karaj 2500 la. Xale yi bi ma leen tegalee añ, añ bi niñ ko lekkee ak yooyu, añ bi 5000 la ak niñ ko doon lekkee, mayee ni sexal ak yooyu lépp da koy facturé waa ji.
Moom mooy wax bonjour Ndiaye.
Bonjour Ndiaye.
Damay dégg kii di ma ko, waaye man xaw ma nu mu demee.
Zeyna la tudd yaakaar naa.
Waaw, c'est lu Ndiaye lu garaaw gi.
Pourtant keroog wax naa la ko de.
Waaw, mais man comprendre ma.
Loolu la, loolu
Te fi ma ko waxee la, ndax diggante 9h 10h. Koor gi day metti.
Ah, ci weeru koor gi la ko wax.
Koor gi la ko Bu ñu paree nga wan ma ko.
Ah tamit ci bonjour. Waaw, dinaa la ko wax léegi suñu paree. Ana partenaire yi?
Dañ leen di gërëm bu baax, partenaires yaa ngi fi. Dañuy tàmbalee ak Teria, le thé du bonheur. Ñi nga xamante ne ji dañoo soxla Teria, moo xam ñu bëgg ci information yu gën a yaatu ci qualité bi ak quantité bi, wala ñu bëgg ci def ay commande, wala ñu bëgg koo jënd di jaayaat, muy Teria, le thé du bonheur. Mën nañu woote ci numéro téléphone yi: 77 819 52 74, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76, 77 510 04 76. Teria ci boutique yi 100 francs kese lay jar. Warga bi neex na xàmme, boîte bi bleu blanc la, ñu bind ci Teria en rouge ci français wala ci arabe. Ataay la boo xamante ne ji ñi ko essayé yépp yéex ko essayé moom la ñuy jooy, ndax dafa gaaw ci digestion, dafa oyof, neex a suukar te dafay ataaya bu neex. Mooy Teria di partenaire ci xalaas. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi nga xam ne ñoo neexal kër yi ak gamme bu baax bii ñu naan gamme vite fait. Andi ko gamme vite fait, gamme la bu noppal nit ñi ci seen dund. Loo soxla ci mi ngi ci gamme bi, mais ci bi gën, produit bi gën, article bi gën a garanti: frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraay bant vite fait, cuuraay pour kër, pâte dentifrice ak yeneen yoo xamante ne ji moo tax ñu tuddee ko gamme. Seen numéro téléphone di 77 806 15 19, 77 555 11 11, 76 577 06 63. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère.
Ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñeneen ñu ñuy gërëm partenaire ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Fu ngeen dem ci réew mi léegi mën ngeen fa am boutique Optique Vision Plus Sénégal. Showroom bi, boutique bu mag bi mi ngi fii ci Dakar, ci en face ci kon ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive. Waaye am nañu boutique bu ñu ubbi Kër Mbay Fall. Boutique Optique Vision Plus Sénégal am na ca Mbour, am na ca Thiès, am na Touba, am na Louga, am na fi nga xam ne moo di Saint-Louis. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Lépp lu ngeen bëgg ci ay lunettes, lu leen jaaxal ci ay lunettes, ay lunettes yu yomb te garantie moderne teg ci, da ngeen dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Infinix indil waa Sénégal Smart 7 série la, am na Smart 7 Plus, am na Smart 7 HD. Téléphone Smart Infinix, batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, 6000 milliampères. Boo ko chargé di wuyu téléphone, mën naa dem ak yow 4 jours. Mais également bu fekkente ne da nga ko jënd, dinañ lay may connexion bu toll ci 4,5 giga ak 300 minutes d'appel. Téléphone bi garantie la def, dëgër, ndax octa-core mooy juróom-ñetti cœur la am. Smart 7 Plus bi, Smart 7 HD bi, tànn sa bu la neex la, am na ci couleur yu bari. Képp ku ci soxla mën ngaa woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96.
Yes.
Ana bi nga waxoon da nga koy may Infinix ba?
Yaa ma wax naataan benn numéro.
Waaw, joxe nga ko.
Waaw.
Kan nga ko jox?
To xam nga tur bi nag.
En tout cas Yónnee na ma ay publicité yu bari
Kontaan rek jox ko.
Capture yi ma yónnee noonu, waaw.
Waaw, c'est bien.
Dina xam ne Sénégalais yi ak a ñoom inspiration.
C'est bien.
Capturé na ay publicité yu bari yónnee ma.
Am na yu ma yónneewul de, daa bari. Am na yu ma yónneewul de.
Waaw, baax na. Ah waaw, naa wax waa Infinix ñu joxaan ma beneen pour ñu bañ a tas yaakaaru ñeneen ñi.
Ay ca bokk.
Fu ñuy tàmbale?
Waa ja tase woon ak dëmm ba. Waa ji nee na dafa am benn dëkk bu mu doon liggéey chantier. Léegi bi mu fa demee dafa liggéey chantier, benn fajar mu war a xëy ñëw Dakar, am lu mu récupéré si, dafa waroon jël si xaalis, donc dafa teel a yeew. Léegi nee na ay 4 heures, 5 heures mooy yooyu, mu dem ci arrêt bi di xaar oto, oto amul, mu ne xaar mu dox ba ci kanam pour bu na am oto. Léegi nag mu dajeek benn waaye, waa ji ne ko moom ci côté yi lay liggéeyee ci benn usine foofu noonu, wax na ko turu usine bi. Ñoom ñaar ñu ànd war a dox, mais nee na ci dox bi moom gis na ne waa ji day jéem a soppaliku, parce que moo tax xam naa ñàkkul ne am na lu mu xam. Mais nee na daal gis na waa ji jéem na soppaliku deux fois, trois fois, mais jàllul. Ba ci ak mu dégg benn genre bruit picc yooyu noonu quoi. Juste rek am lu ko tàpp ci ginnaawam. Nee na mu gestu gis beneen nit, waaj na ko kii sama rakk la.
Te bi ñuy ànd kooku bokku ci woon?
Déedéet.
Ci yoon bi la leen dab, jékki-jékki rek gis ko.
Waaw.
Commencé ko présenter seen waa famille.
Léegi nag moom en tout cas fexe na ba génn ci situation bi, ba dem nag seetlu nag, ñu ne ko yow sa bakkan da doon des foofu, parce que yow ay nitu guddi nga dajeel.
Léegi moom lu tax mu ne noo xóot la, lu tax newul jinne la?
Mën na nekk jinne wala mu nekk Seytaane wala.
Loolu jinne la gën a jege.
Waaw, léegi la mooy différence dëmm ak jinne?
Dëmm mooy bi lekke.
Jinne?
Daf lay jommal rek. Jinne da ngay, jinne moom dalay jommal rek.
Débat bi foog ñu posé ko quoi.
Mooy ban?
Non, jinne doo ko xam. Noo xóor nag mën ngaa dëkk ak moom.
Noo xóor njaay bu bàyyi dëgër bopp mooy bu góor bi. Noo xóor mooy bu góor bi. Du lekke, du defe dara. Mooy wan bu jigéen bi, bu jigéen bi mooy dëmm, kooku mooy lekke.
Ndoy ba non, ndoy baa nee na noo xóor mooy bu mag bi.
Non, man damaa bëgg xam, man xam naa ne après dinaa wax auditeurs yi koo xam te ne mës naa dund dëmm dëggantaan, comme ça ku dëmm jàpp ba ñu xam ne kii dëmm ko jàpp.
Kooku dee na de, bu dee ki ngay seet ni amul ci auditeurs yi de wala ci internet yi. Ku dëmm jàpp ba nga xam dëmm ko jàpp, kooku anamu.
Loolu mooy différence bi, maanaam ku ñuy tooñ nit lay doon. Nit lay doon, nit njaay, am tur, am sant, juddu, ngénte, di feebar, di wér, di wopp, di am jabar. Loolu ku ñuy tooñ ci kooku lay nekk.
Waaw.
Jinne nag doo dëkk ak moom, day soppaliku, da lay jommal. Noonu lay demee. Loolu mooy différence bi. Kee nag day kiyaate.
Waa Njaay bu ne kee la man lay joxoñ de. Waaye Njaay mii lan moo ko dal? Nañ déglu. Waaye yow Njaay mii naan kee nag.
Piscine lañ fa doon tabax boobu, maa doon liggéey meneen ma ànd fa ak sama benn patron. Fu may tabax piscine bi, ñun si côté géej gi lañ doon liggéey. Ñu dund fa ay mbir yu yéeme yu doy waar sax. Suñu premier jour bu njëkk liggéey piscine ba pare, ñuy ñibbi si gardien bi ni Yàlla Yàlla teg si yoonu jàmm. Mais bu ñu doon ñëw si guddi gi leen waroon ñibbi si, mais dañoo bàyyi ba fajar gi. Mu ñëwee ba si rond-point Kër Massar bi, mel ku jël direction dem Kër Massar si côté station bi, ñu daal def foofu soog. Mais bu ñu defee foofu soog, dara kenn gaañuwul. Ñu tegaat 2 jours, daal delluwaat Pour àggal piscine bi. Mais 2 jours yooyu fa tegaat di àggal piscine bi, tombé nag jour boobu nag oto yi daal di grève, fekk moo war na ñëw Dakar, daal di am xaalis moo récupéré foofu. Man kese si yoon bi ay côté 4 heures du matin ak parce que maa bind damaa tiitee seen nelaw rek jóg, ma ne xaaral ma jóg dem parce que ma teel a mën a bu ma demee juba direct mën a dem Dakar. Ma ñëw ba si arrêt bi fu gars yi taxaw di xaar oto, gars yi mooy laaj ñu oto yi dañoo grève. Si laa gisee benn waay xam ne antu góor góor la rek, ma ni kii góor la, xam laa ko moom ban côté lay dem pour ma ànd ak moom dox pour ma mën a xool lu ma yóbbu. Nekk man xaw ma fa kenn lu dul sama patron moo fa nekk, moo fa nekk laa fa xamoon. Mais bu ñu dem ba si yàgg waaye ñëw, ah man heure bu may liggéey de damay dox yoon wi laa jaar si yoonu géej gi si ran ran bi, fekk waay moom kese la te man góor laa, ma ne xaaral ma ànd ak moom. Premièrement waaye lu may wax ne ni ma dëkk bi dafa bëri ay nitu guddi, man tiitu ma, man bàyyi ma sax xel, man def maa yaakaar ne waa ji tamu ma ko daal, mais affaire bi dafa lëndëm sama bopp pare loolu ma dund man dafa des sama bopp. Waa ji ni ma fi dafa bëri ay nitu guddi, ba sonoon jàpp sama benn xarit, mun jàppee sama xarit biir bi lan jàpp, man maa ko mujjee faj. Ñu dox ba si yàgg ñu dox si ran ran bi, am na benn pont bu nekk si côté géej gi ak tali bi, tali ran ran bu xonk bi, maag waa ji foofu lañuy dox, gisuñu lu asamaan ak géej gi ak côté forêt bi noonu. Waa ji ni ma fi ñu toll de mosoon naa fa gis benn njuuma muy soppaliku bëgg maa jomal, fekk waa ji foofu la doon tenté pour soppaliku, mais mënu ma woon jom parce que man bàyyi ma woon noonu sama bopp. Waaye ñu doxaat plus de 300 mètres encore si forêt bi, mu tenté waat di soppaliku, ba léegi affaire jàllul. Ma ni tekk tekkaara rek parce que xam naa lu ma xam ba pare. Tey ji man bu ma waxoon loolu ma tiit rek tourné daw rek daf may jomal. Chaque moment bu ñu dox si wax yooyu rek la ñuy wax, wax yooyu rek xool ba xam man ragal naa wala ragaluma. Mais lu ma si gën a jaaxal, dunoo dem yéeg pont bi wàcc benn bayal bi yaatu boo xam ne ay gàllank fay fabriqué et tout ça. Waaye ni ma man sama benn rakk laa àndal, si laa centré lu naaw dal sama ginnaaw ànd ak ngelaw daal di sab, mais loolu naaw doonul picc ba pare doonul mala, kon nit bu sab la. Gersu ma nag dafa naaw dal sama ginnaaw, sama fi bi tëf, sama karaw bopp tax ma commencé di lox parce que waaye nee woon na maa sama benn rakk ñoo ànd, sama rakk dama kaa bàyyi si kabaan bu ma yor fee ñu mu koy garder, fekk moom rakk ñoo teg dil pour daal ma détruire si àll bi. Ma commencé di lox, sama karaw bopp yi taxaw. Loolu du mala, du loolu nit la, nit guddi la, daal di sab. Aussitôt rek waa ji ñëw na romb, beneen copain la tamit bu ñëw romb, bu mu naawee dem suñu ginnaaw, mu ñëw sol ay yére yu sol ay yére set, sol ay dàll fermé, wàcce mbaxaneem parce que kooku tamit dafa wàcce mbaxaneem, ñëw ni asalaamaaleykum ak maaleykum salaam. Ab si naan copain waa ji dafa rax, moo koy wax ñetti yoon, waa ji daa may dumbooyu, waaye dafa dox même pas 50 mètres daal di daw. Moom copain waa ji la lay daw, mun ma xam naa oto yi lay njëkkante. Ce jour boobu oto yi dañoo grève. Bu ma ñibbisee sama kër ma toog, si laa woo sama benn copain, mu daan ma jox benn maire bu may seetal. Maire dafa maa woo seetal ma rek, première chose bu mu may wax, nitu guddi da laa jàpp. Maçon yu bari nooy def campagne nañ jóg seen bopp, ñu bari ñuy jógee campagne yi dee yëpp gaa yi leen.
Mais daa mujjee jommi.
Kookan la?
Sama benn boy, ñun ñoo doon ànd. Mais fu ñu demaan, bu ñu demaan soirée ba ñëw, Njaay du ñibbi moom kese. Faaw mu jël benn xale bu mu jël ci boîte bi wala jël yóbbu. Benn jour dafa fekk benn xale ci boîte bi rek daal di koy ne coppet yóbbu. Te moom bu la yóbboo ba këram amul waxtaan.
Yóbbu na lu ma xam.
Sumeeku rek la lay wax. Léegi le temps mu woon xale bi ginnaaw, xale bi sumeeku, muy sumeeku, moom bi mu gestoo waat xool xale bi dafa gis néeg bi fees dell.
Ak la?
Maam xale bi di summeeku di teg, di summi di teg, di summi di teg. Léegi nag moom bi mu dawee génn ba tey nii, ku mu dajal danaa la yee di summi di teg, di summi di teg, di summi di teg. Daa jommi di summi di teg. Maanaam néeg bi fees dell ak yére. Ku mu dajal naa la di summi di teg, di summi di teg, di xale bi di summi di teg, di summi di teg. Léegi loolu rek lay wax.
Non, mais gis nga Aba.
Loolu mooy bu la jinne jommale.
Xanaa xamoo Dakar am nay làmp, am na modernité, am na yëpp. Mais Dakar oo gën a wóoradi, gën a dangereux. Dëkk Xam nga dëkk kaw yi tey par exemple xam nañ ne fii Passepartout fi dëkk, maama ma sañcoon fii ba mu amee soxna ñu xamante.
Kenn xamul kenn, dañoo dox daje.
Mais Dakar fii kenn xamul.
Kenn xamul kenn moom.
Mais tamit kenn xamul kenn moo tax Njaay ku ne di créer ku la neex. Gisoo goo fi ku dëkk ci immeuble mbaa ci étage ñu ne kii dëmm la de.
Ku yor.
Njaay Ndakaaru ku yorul rek la ñuy tam dëmm.
Billaahi laa bëggoon wax.
Ku dëkk ci néegu ñax, kuy sol lu tilim, ku yorul moom Njaay.
Ah moom pauvre tam ko day yomb.
Ku ñàkk te ñaaw.
Parce que dafay bëgg ay lastiku.
Ñooy xëccoo ndawal. Ñooy xool lekku jàmbur.
Waaw, parce que ñun Njaay amuñu.
Ñooy mën a xoole.
Wallaahi dañuy tam rek.
Mais non, pauvre moom. Pauvre moom néew doole rek ak tooñ la.
Boo ñàkkee ñaaw moom tam yomb la.
Ah ñun lañ.
Mais nag Ndiaye dafa am débat bii ne dafa grave parce que dafa am ñoo xamante ni dañoo bu ñuy juddoo ba tey dañoo nangu, dañu naan dëmm amul. Jinne moo am ak rab. Am ñu ne dëmm am na. Ñun ñëpp bu ñu juddoo ba tey xëy na koñ yi ñu dëkkoon am na ñu fa daan tam. Moo ci doon kër diw, kër diw nangam, te ñooñu mosuñoo gis ñu lekk kenn wala mosuñoo gis ñu naaw. Fan la wax ji di jóge nag, wala moo tax ñuy tam nit ñi dëmm tamit war nañ ñu koo wax de. Ak nu dëmm di jàppee.
Mais buñ la ci Buñ la ci porté plainte ba yóbbu la ci yoon.
Waaw,
ba nga confirmer da nga koy naawal foofu ci saa.
Man gis naa ko jëfur. Man gis naa ko jëfur. Toog naan maa ko def nii, ba ma ko defee nii, nii laa ko defee nii, fii laa ko fekk, nii laa ko defee nii, laa ko defee nii.
Njaay mbaa xam nga ni ku feebar ku Sibiru ba inconscient baa xam nga ni mën naa wax di mën naa
Day halluciné. Hallucination.
Déedéet, dafa
assumé toog di alus.
Hallucination.
am kum jàpp, ñu jël kooku yóbbu ci sëriñ, sëriñ bi am lu mu def ci kooku que le commencé wax.
Est-ce que xamtaluñ ko Njaay?
Lu waaw, moom xëy na yeneen ko, mais loolu moom lu am la, neexu fee jëlee. Am naam amul, nañu moytu rek.
Kum laalagul daal moom bu la neexee nga ne amul, mais kim laal moom xam na ni am na.
Waaw, mais moom man moom sama bëtama may teg naa sama bët ci ku jëfur.
Mais Njaay, yenn saa yi gars yi tooñ tàng naa laa dugg man tàng naa benn booy commandé liibar mburu, mayonnaise, thon, nambe, nen yooyu commandé. Benn booy dugg si, bi mu dugg see li mu bëgg moom la dégg kii di ko commandé. Kii commandé ba pare teg, ñu laaj booy bi loo bëgg, mu ne li kii commandé. Waa ji di ko naaj, waa ji ñaan ko am bi lekk ko. Xanaa man nga bëgg, xam nga kooku mën na koo tam ci saa si parce que moom li mu bëgg commandé ko moom la dégg kii commandé ko.
Ah. Moom lu muy wax ko.
Mu ne loo bëgg, mu ne li kii commandé yëpp laa bëgg. Waa ji jël mburu mi jox ko. Donc man nga bëgg a lekk wala xam nga.
Mais par contre nag yëpp am na yu ko gën a bon.
Muy
Làmmiñ. Làmmiñ moo gën a bon yooyu yëpp. Làmmiñ moo gën a bon jinne, moo gën a bon ku ñuy tooñ.
waaye yow sema
Làmmiñ moo gën a bon yooyu yëpp.
Te ñun Njaay kenn moytu ci làmmiñ kenn.
Ñun ci
Ah, ñun ñëpp a bëgg làmmiñ. Kenn ku ne bëgg nga kuy wax ci yow.
Non, xanaa wutkatu bës yi.
Li ma la mën a wax daal mooy man loolu moom faa ma leeral ko fii.
Xanaa wutkatu bës yi.
Am na ñoo xam dëmm jàpp na leen ba bàyyi leen. Waaw. Am ñoo xam jinne jàpp na leen ba bàyyi leen. Loolu nag moom man il faut ma xam dëmm nan lay jàppee ak bu la jàppee nan lay ñëwee ci yow, dëmm nan la mel, nan la lay duggee ak luy tax mu bàyyi la.
Wala Ndoye Bane.
Déet, Njaay nee na xam na ay dëmm moom.
Ah.
Gis nga ku jëf yow doogoo fi ne yaa gis.
Déedéet, déedéet, man xam ma de déedéet, xoolal, wuy ma, damaa jot fii ay message.
Njaay neewu la xam na yaay moo gis jëfru.
Li ma wax ne dafa leer de, damaa jot ay message. Dégg nga? Kii nee na dëmm am na, man mii dama koo dund. Yaa ngi dégg? Ñii yëpp su ma paree naan relance ñu wax ma dëmm nu ñu kiiwee.
Mais njëkkal woon Ndoye Bane. Affaire yooyu moom xam na ci dara.
Daf may dugal ci yoo xam du ma ko xam.
Lii lan la paas?
Aba Ndiaye waa ji xaw ma kan moo ko war a dimbali de, mais ay bu fekkente ne fondation Servir le Sénégal mën nañ koo dimbali wala ñu mën ñoo boole ak waa fondation ñu dimbali ko, parce que waa ji am na problème te problème neexut a réglé. Jabar ji ñeenti doom la am, ñeenti seex.
Ñeent. Ah, ay seex.
Waaw, hôpital principal. Waa ji dugal na bopp, dugal na tànk, ba am na benn demande bu mu defoon benn entreprise ba ñooñu mayoon ko 2 millions parce que doom yi dañu leen dugal crèche. Chaque jour crèche bu crèche doom bu nekk war a fay 50 000, donc mu war a nekk journée 200 000. Bi ñu paree daal ba lépp lépp lépp, yónnee na ma facture yi, mi ngi tolloon ci 6 millions et quelques. Waaw, 6 millions et quelques yi, waa ji dugal na 2 millions yi, mais dese na ko boo ci moyee 6 millions. Facture yaa ngi nii, boo xoolee seex yi ñoo nekk nii. Boo ci moyee 6 millions. Léegi nag ñeent lañu wax.
Ñeenti seex la.
Léegi nag ñaar ñi génn nañu, ñu téye ñaar ñi.
Lu tax dañu wérul?
Xam nga dañoo wérul wala dañoo fayagul. En tout cas quarantaine bàyyi na ko fa parce que jabar ji aussi dañ ko opéré woon, mu waroon ci fay 500 et quelques mille, mu dugal 250 000, dese 250 000. Léegi nag xam nga nag yu toll nii nag ay 4 millions wala 5 millions et quelques moom, wax dëgg yàlla nañ xool ministère de la femme wala xamoo de la famille wala yooyu noonu wala fondation bi ñu dimbali ko.
Moom ana waa ji moom?
Mi ngi nii.
Déglu ko.
16 mars la accouché. Dañoo xëy dem hôpital Gaspard Camara ay 5 heures du matin. Ñu xool, ñu ne lii de matul, xale yi matuñu. Ñu jàllale ñu Abass Ndao. Bi ñu jàllale Abass Ndao, comme ni ko waa Gaspard Camara waxee, noonu lañ ko waxee. Ndaw si mu ngi bëgg a matu. Après ci lañ ko yéegal, ci lañ ko xool, mu ne day matu. Mu ne kan moo ko jël à charge? Ma ne ko man maa ko jël à charge. Mu ne yaay jëkkëram? Ma ne ko waaw. Mu ne ma mbaa xam nga ne dañ koy opéré? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii dañ koy opéré. Xam nga ñaata doom la am? Ma ne ko écho bi de ñetti doom la mos di wone ci première visite am, mais quatrième bi moom hôpital bi sax gisuñu ko woon. Bi ñuy opéré di génnee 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 ba xale yi yëpp génn, trois yi génn, mu lambaat sage-femme yi, lambaat loxoom, daj daj beneen xale bi. Yaay ji ci boppam bi mu génnee quatrième bi, yaay ji dafa xam. Ñu woo ma ne ma yaay jëkkëru Yacine? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Yacine am na doom, am na ñeenti doom yu góor. Ñu ne ma nag xale yi dañoo tuuti, après nga ñëw crèche ñu defar leen, dugal leen ci kii, nga ñëw gis leen. Ñu defar ba pare woo ma, ma ñëw du sol bulu dugg xool xale yi. Xale yi tuuti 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 boo xamante ne man aw moo ne yaakaar ne xale yi dinañ dund. Monsieur crèche woo ma ci bureau ne ma yow yaa ñu moom yaa ñeenti xale yi? Mu ne waaw. Mu ne ma ah, yàlla de moom moo la ko yen, xëy na danga ko attan moo tax mu yen la ko. Ma ne ko waaw, maa ngi koy sant yàlla bu baax tamit. Mu ne ma fooy liggéey? Ma ne ko man de ab béykat laa, awma dara. Dakar gii dama ñëw fii di daan sama doole ambulant, yàlla na tooma lii, maa ngi ko koy sante nag. Opéré bi ñëw, résultat yi génn, mu doon 500 000. Ñu ne ma xale yi, xam nga xale lu muy fayeeku fii chaque jour? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xale chaque jour fii xale mu ngi fayeeku 50 000 ci ñeenti xale yi, maanaam yow journée bu nekk 200 000 nga war a verser fii ci Yi bu ñu fi amee pendant 10 jours di nga fay 2 millions. Première facture yi ñu njëkk a bindal, loolu lañ ci bindoon. Man ma jàpp ne xëy na fa lay yem. Un mois yi bi ñu matee, ndax mat na un mois ba teg sax, mu ngi commencé teg ay fan sax. Ñëwal hôpital. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma docteur bi nee na am na koo xamante ne dafa war a génn tey. Ma ne ko ah ba? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi ñaata lañ la wax? Mu ne ma ah, waxuñ ma dara daal, mais nag bindal nañ ma bon sortie. Bu mu demee 15, ñu ne ko 1 555 045 lay war a fay. Yaa ngi dégg? Boobu fekk na am na demande bu ma defoon, sama benn waa joo xamante ne moom moo ma doon jàppale ci dossier demande yooyu, benn société boo xamante ne ci gouvernement bi la. Moom même turu gouvernement bi, turu kii bi sax waxuma ko ba tey ji, waxuma ndax man jànguma. Ci la demande boobu génn, mu wax ma ko ci semaine boobu, mu ne ma nag nañ ko yóbbu hôpital. Avant ñu koy yóbbu hôpital, ci la xale bi génn, ci la ma ne xale bi génn tey la war a génn. Ma woo ko moom waa ji, ne ko sànq dañ ma woo, ñu ne ma dafa am ko ci war a génn tey. Léegi nag maa ngi nii di dem hôpital, yoruma xaalis bu ma war a fay. Bu ñu indee chèque bi ajuma bi del si barki démb la woon, ñu tiire chèque bi, versé ko, ñu génn ci njëgu xale bi waroon a génn keroog. Facture yaa ngi noonu ak yow. Bi ci topp jeudi la génn. Dama toog ba ñu woowaat ma encore, waxaat ma ko même cas bi. Léegi 2 millions yi nga xamante ne moom moo nekkoon chèque bi, xale bee bi ñu versé xaalis xale bee bi, li des sax ci des ci li des ci bee, ci lañ ma woo ne ma nag léegi nooy def? Ma ne leen ah, man de li ma fay nii, li ma yoroon yëpp def naa ko ci ordonnance ak passe taxi dem ñëw. Fi mu ne nii damay jënd meew ak lépp, te yooyu noonu chaque jour damay sabablu rek. Li ma jotoon a yor jënd naa ko ordonnance, avance ci accouchement yaay bi, opéré bi 250 000, ndax 250 000 laa dugal ci opération yaay bi. Mi ñu jël sama carte d'identité, ndax ci yaay bi 502 000 lañ la war a fay ci opéré. Mais li ma la mën a xamal daal ci gàttal, boo calculer facture yëpp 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 yëpp, 2 millions moo ci duggagul.
Gis nga Aba Mohamed, maanaam yenn kii boo ko amee, bu la ko Yàlla mayee, da nga koy sant Yàlla, mais aussi waxuma la ñaar sax, mais ñett ba ñeent bu ko nit amee ci réew, kooku warul sax dem ci ay rajo, dañ ko war a jël en charge directement. Directement. Ñaar dafa metti, waxuma la ñeent.
Ñeenti doom moom dafa metti moom.
Xawma ndax am na am déet, mais su amul, war nañ ko instaurer ci réew mi. Aba, ki am problème mu location, dimbale ko du exigence, du force. Ki am facture courant buñ coupé, dimbale ko du force. Mais ki ñëw hôpital indi fa soxnaam, mu am fa ñeenti doom, duggam ba génnam dara waru ko cee war. Dama ne la même su amee lu mu fayee da, il faut que ñuy jàppalante. Xam nga kooku moom amul lu muy trian, doo ko ne dama jox xaalis bi mu dem defee ko lii, wala dama ko jox xaalis mu dem defee ko lee, wala moo toog di yàqu courant, wala moo jël engagement mënul. Ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam ñëw, soxna si am fa ñeenti doom, même bu amee lu mu fayee hôpital bi, bu génnee lu mu leen dundalee problème la. Il faut que ñuy def loolu. Il faut que ñu seet soit ñuy commencer ci ñaari doom wala ñuy commencer ñetti doom. Mais am na yenn situation bu fa ni nekkee, kii war di fay par exemple 200 000, 100 000 francs par jour pour ñaari xale yi, 200 000 francs par jour pour ñeenti xale yi, fan la jëm ak ñoom?
Te calculer ni ñaar ñi génn nañu aussi di nàmp, di utiliser lépp, di utiliser meew couche.
Au delà de ñoom xale yi ak paa bi nekk ci jaaxle, mais seen yaay ji nag.
Voilà.
Dëgg la de.
Ëmb benn doom kese coono la. Nga wasin ko coono la. Te dañoo fàtte ne gis nga Aba, ëmb ak wasin li muy metti metti, après accouchement moo gën a metti. Ëmb ak wasin li muy traumatisant ci jigéen. Li muy Li muy am coono am coono.
Ci doom ji yaay.
Bu ñu accouché ba pare, coono ba bay gën a.
Njaay, ci doom ji, ci yaay ji ak seen papa, ci ñëpp lay metti.
Surtout ci yaay ji.
Ci ñëpp lay metti.
Surtout ci yaay ji. Habitude day changé. Daawul am heure bi mu daan nelaw. Xale bi du jooy. Xale bi du lekk. Moom du mën a lekk. Gàddu yóbbu hôpital. Vaccin yi ñu lay toppatoo. Gis nga loolu noonu, nit ku koy dund, loo ko ci tegal lu dul jàppale ko, yaa ngi koy yokk coono. Bakkan bu ñëw Yàllaa ko fi indi. Kenn deful option ci damay am ay seex wala damay am ñaari doom wala damay am benn doom. Mais li lay war a sol yi, ñun néew ju doole yi nañ ñuy bàyyi xel.
Surtout.
Bu ñu nekkee ci une situation yi, dem hôpital, ñu fay fekk lu ñuy mën a dimbale.
C'est important.
Xam nga tabaxi hôpital ci réew mi, fu nekk nga def fa hôpital dernière génération, lu baax la.
Dëgg la.
Non, c'est très bien, c'est très important. Man sama xalaat bu gàtt ba, c'est très important. Waaye xam nga nag, ñu ngi mel ne nga jël leget gu deful dara, bëgg cee ndax ay bëy.
Te neexul ay bëy.
War nañ cee def ay subvention de yoo Di yombalal askan wi.
Dañ cee war def ay subvention. Non, loolu moom baax na. Man tey su may seetaan télé, gis ñuy inauguré hôpital bu nekk fële wala hôpital bu nekk fee wala hôpital bu nekk fee, sama xol bi day sedd. Sama xol bi day, c'est comme par exemple maa ngi koy wax, tolloon nañuy jamono bu ñu xëyee suba ba ngoon jot courant bi coupé wul, dañuy sant Yàlla. Léegi bu ñu xëyee coupure courant événement la ci réew mi.
Ay avancement ngi am de.
Àdduna mooy demee noonu.
Ay avancement ngi am ci yu bare bare bare.
Hôpital yi am na ci dëkk yoo xamante ni dañ daan dox dëkk ak dëkk pour mën a dem faju ji. Loolu Yàlla teggi na ko, lu baax la. Mais bu fekkente ne infrastructure daf cee nekk, ñuy fay ña fay liggéey te ña fay dem gisuñu fa seen bopp, bañoon ko tabax a gën.
Tamit waaw, bien sûr.
Nañu dimbale ñii nga xamante ne ji sama classe gi dem hôpital amuñ lu ñu fajoo, ñu leen koy yombalal. Tiria ak njubadi yeggul ci nit ku ñëw damaa feebar sama doom dafa accouché.
Surtout ku ñu téye ay doomam.
Mais kii nii tey lii bi bala muy génnee doomam yi fii Mi ngi ci fitna te jaaxle ko ñu indi ci rajo yi dafay doy waar.
Dina wax lu set.
Nañ leen dimbale.
Gis nga Ndiaye Gis nga Ndiaye, ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci santé ak action Sociale bi na gën a def kii ci action sociale bi, am na solo.
sociale. Surtout Surtout.
Ndiaye, ñi nekk ci wàllu santé dañ ñoo gën a soxla action sociale. Gis nga Ndiaye, ku feebar dem hôpital ñu war laa faj, war ñu cee xalaat ñaari xalaat, wala ku xiif mu dugg fenn pour lekk. Ñaar ñooñu dañoo war a nekk ay priorité. Xiif ak feebar moom rek moo mën a yóbbu nit ci yenn yoo xam ni da koy def di ko réccu.
Non, non. Jigul gor. Jigul gor. Ñett yi moom aba gor du xiif, gor du banque, gor du feebar doom lu mu fajoo.
Ah rasul, deuxième surtout deuxième bi nag.
Xam nga ma banque nag c'est relatif.
Non, kuy banque sax mën nga am xëy.
Man su ma yoree 200 sama poche, jàpp naa ne banque
Non, kuy banque sax mën nga am xëy ba ay le 27 ak 28 nga kii, loolu garaaw. Mais xiif ak feebar.
Loolu garaawul. Xiif ak feebar, amoo loo fajo wala gisoo ku la faj.
Priorité la.
Loolu moom ku ñu ci dimbali ñu jël.
Xanaa
Léegi nag waa ji nga wax nii, ñaari doom yi génn nañu, mu des fa ñaari doom. Dafa jox la ñaata? 5 millions xaw ma 6.
Presque 5 millions kay.
Balay ñuy woo ma Samba wala woo ma Demba, nañu woo direction hôpital bi. Bu ñu mënee woo état bi ñu dimbali ko, ñu jàppale ko, sarax ko ci loolu. Après nag keneen ku ci mën a jàpp ay couche ak ay meew ak xeet yooyu. Man kuréel li may dégg ci réew mi, ay conseil économique, social ak environnemental, ana social ba?
Waay.
Nañu dawal ci social bi.
Surtout social bi.
Waay.
Ku fi tollu rek sa mbokk toll na.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nañ ci gën a jàpp.
Nañ ci gën a jàpp.
Ñett moom affaire la.
Fu ñu jëm feneen?
Dem ñibbi.
Mu ne?
Mënuñu demaat feneen fi ñu xoolal heure bi, fu ñu jëm feneen. Ndiaye, yow yaa dugg ci hôpital bi ne doo génn hôpital bi. Ku la xool xam ni nit ku bari yërmande nga, wallaahi bi nga duggee ci hôpital bi yow.
Principal la dem.
Ndiaye, Ndiaye, bu doon dañ la dénk ay fonction ci réew mi fii, billaay yu bari dina lijjanti ko.
Yow li nga wax ne Ne nañ taxawu ñi nga xam ne ñoo yor ay ñaar, ñett ba ñeent.
Sociable nga.
Buñ koy def nañ ko arrière de. Maanaam bu ñu leen taxaw nañ ko arrière ba ay côté 2018 yooyu noonu. Ñu jëmale ko 2023. Je te parle en conscience de cause, c'est très dur.
Yàlla baax na.
Nañ dimbale waa ji 77 150 17 17 mu na.
Xanaa xamoo journaliste yi ci kër gi yëpp di nga yàq heure ku ne ba mu des heure Ali.
Da nga koo sañ.